الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي نوال الوالي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني، وزد برائي. Mbokki julli yu tedd yi, mbokku taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla ca nam gën a ware, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam gën a selle, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baalu aq, di leen ñaanal lépp loo xam ni weeru koor làmboo na ko ci aw yiw, Yàlla bu ñu ci kenn ëpple. Weeru kooru tedd bu màgg wi nga xam ni Yàlla moo ko baaxe xeetu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, shahrul amaani wal muna wal fayadaan, weeru xéewal, weeru may yuy sotteeku, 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 ni ko Sëriñ Tuubaa andee. Kon may yooyu Yàlla bu ñu ci kenn ëpple, Yàlla na ko Yàlla matal ci mbooleem fu nekk fu ab jullit nekk ci kaw suuf. Mbokk yi, thème bin fas yéene waxtaane, al imam Serigne Cheikh laytaay na ko laytaay boo xam ne daanaka sax dañuy ñëw rek dugg ca biir incha allah. Waaye fi ñu bëggoon a tàmbalee tuuti moo di jataay yu mel nii, jataay yu mel nii nga xam ni Mawaahibul Mannaan, muy daaira bi nu dénk taxawu jumaa ji ci Njenne Lagan, moom mooy organiser jataay yii, muy jataay yi waxtaan, muy jataay yi xam-xam. Daa nekk lu am solo loo xam ni dana bokk ci li ni waxtaane, muy dundal waxtu yi. Ndax jataayu xam-xam, képp ku Yàlla dimbali tawfiixal la ba nga teewee ko, am nga riiw, am nga yiwu màgga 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 màgg, am nga yiwu rëy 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 rëy. Ndax wax nan ni teewe jataayub boroom xam-xam, teewe jataayub boroom xam-xam, kii wax nag xam naa ni ci jàng ak nable la toll, waaye boroom xam-xam yi tax ñuy wax. Wax nan ni teewe jataayub boroom xam-xam moo gën julli junniy rakkaa, moo gën teewe junniy jullee néew bu faatu, moo gën seeti junniy ñu tawat. Allahu akbar! Mbokk yi, jataay bu xam-xam ku ko teewee moo gën julli junniy rakkaa, naafila junniy rakkaa. Mbokk yi, kan moo musa naafila junniy rakkaa ci ñun benn jataay? Ah, du man de. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal man koy di ko taxawee. Teewe jataay bu xam-xam moo gën fekke julleeku faatu junniy yoon. Te julleeku faatu, imaam leeral ci bayaan yee jàll, képp ku teewee julleeku faatu am na tuyaaba ju toll ni doj wa nekk ca Uhud, montagne moo xam da nga fee ngay taxaw di ko seen ngir ab reyaay. Teewee julleeku faatu rek benn yoon, suñu moom dana ko bindal jataa tuyaabay montagne wa nekk ca Uhud. Kon tuyaaba ju rëy rëy la benn teewee ku faatu rek ak julleem. Kon nag ñun la teewee jataayu xam-xam taxaw na moo gën sax fekkee jullee junni ñu faatu. Kon teewee jataayu xam-xam lu rëy rëy la. Ba tey ñu ni moo gën seeti junni ñu tawat, te seeti ku tawat rek la ci nekk ci tuyaaba bari na lool lool, ndax bu nit ki di dem bay ñëw lépp dañ koy bindal ay tuyaaba di ko jéggulul. Mbokk yi, teewe jataay yu mel nii am na solo lool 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 lool. Ba tey wax nan ni teewe jataayub xam-xam, teewe jataayub xam-xam, majlisu ilmin yukaffiru 70 majlisan min majalisi lahwi. Teewe benn jataayu xam-xam dana kafaara, maanaam dana effacer, maanaam dana supprimer 70 jataay yu nit yi teewe woon ci ay caaxaan. Allahu akbar! Teewe benn jataayu xam-xam dana effacer nit ki bàkkaar yu wala ñaawteef wala caaxaan yu mu teewe woon 70 jataayi caaxaan. Majlisu ilmin yukaffiru 70 majlisan min majalisi lahwi. Kon jataay am solo la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Te nag fii nit ki mi ngi fi teew na xam ni moom malaaka yi ñoo séq jataay ba. Am na xadis boo xam ni andi na ko, nit ñi buñ teewee ci jàkka, buñ teewee ci bërëbub Yàlla di fa tudd Yàlla, malaaka di ñëw wër leen. Kon lu am solal ñu xam jataay bi li mu làmboo ci ay ngëneel, dana tax ku ko daan caaxaane wala ku nekkoon ci lu mu jàpp ni.
Amul bariwul njariñ, mu jaayante ak boppam, jéem a jihaad ak bakkanam, mën a teewe jataay yii moo gën ci moom junni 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 yoon. Yàlla nañu Yàlla dimbali te xeeriñ ci bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tem bi ñuy waxtaane, ni ko imaam waxee, Sëriñ Tuubaa mu baax indi ko ci Masaalikul Jinaan: wa amiril aw xaata, wa amiril aw xaata ci Masaalikul Jinaan bin nawaafili. Na nga dundal waxtu yi ci ay naafila, muy dolli ay tuyaaba. Xam nga dundug doomu aadama dafa gàtt, ni ko imaam waxee. Am na kenn kun wanoon ca ña faatu, mu gis ku faatu di ko laaj, di waxanteeg moom ku faatu. Yàlla wan ko ku faatu, muy waxanteeg moom di ko laaj. Ka faatu ni ko: ñun dey fi nekk xam nan, waaye mënuñoo jëf. Waaye yéen fi nga nekk ci àdduna, xamu leen, xamu leen te jëfu leen. Maa mën ngeen a jëf, xamu leen te mën ngeen a jëf. Ñoom fa nekk ci àllaaxira xam nan la fay jariñ, xam nan la fa gën, xam nan la leen fay jariñ, waaye mënatuñoo jëf dara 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 dara. Waaye ñu nekk àdduna ñoom xamuñu ëllëg, xamuñu ëllëg la fa nekk, waaye mën nañoo jëf. Waa ji ni ko: ñun fi nekk nii, wax benn subhanallah, benn sàbbal Yàlla, benn sàbbal Yàlla moo ñu gënal àdduna ak li ci biir àdduna. Wax benn subhanallah, nee na moo leen gënal àdduna ak li ci biir àdduna. Kon ñoom ña faatu, ñoom la Yàlla ubbil kumpa ya, ñoo xam dëgg-dëggi fan jëm la fay jariñ. Kon mbokk yi, ñu Yàlla dimbali bàyyi ñu fi, Yàlla ñu Yàlla may fanu gudd ak wér. War ñoo bàyyi xel bu baax lu mu yàgg-yàgg. Imaam wax na ko, danañ fekk ña jiitu. Yàlla na yeex te ànd ak ngërëmul Yàlla bis bu ñuy dem. Auzu billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wal asr, inna al insana la fi xusr, illa allasina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Sadaqa Allahu alazim. Mbokk yi, saar wu gàtt wii di wal asri, baat yi gàtt na, aaya yi gàtt na, ndax ñetti aaya la. Waaye imam Shafii, kenn ci borom ñeenti ngir yi, Sëriñ Tuubaa du indi aw turam lu bari ci ay téereem, di Malikin zil masaya Shafii yi. Imam Shafii wax na ni saar wii di wal asri, bu ko nit ñi settantaloon, dana leen doy sëkk sëkk ci lépp lu ñu war a xam. Saar wii di wal asri, bu ko nit ñi settantaloon, doy na leen sëkk ci lu ñu war a xam. Wal asri gàtt na lool. Mbokk yi, wal asri lan lay tekki, lan lay firi? Ni ko boroom xam-xam yi waxee, ni ko boroom xam-xam yi waxe. Kon damay nettali. Sunu boroom day giñ, sunu boroom day giñ. Giñ de xanaa moom mooy mbir moo xam ni dem nga ba ca dayo ba giñ. Sunu boroom day giñ wal asri. Ñu ni giñ naa ci jamono, am ñu ko fee ak dëxër jamono, am ñu ne asr mooy diggante bi ni julli tàkkusaan, waaye wax ji gën a lëng mel na ni mooy jamono. Sunu boroom day giñ ci jamono, jamono ni doomu aadama mi ngi ci ak perte. Doomu aadama dafa perte. Perte ñëpp xam nañ ko. Perte ñëpp xam na li muy tekki. Commerçant ba sarse woon mu fees dell guddeeg bëccëg, nit ñi dugg ak a génn di jënd, mu jekki-jekki lépp naax saay. Yàlla na Yàlla sàmm commerçant yi te aar leen. Kon perte xam nañ ko. Suñu borom day giñ ci jamono ni doomu aadama mi ngi ci ak perte, mel ni ñëpp dañoo tiit di rëg-rëgi. Suñu borom yi dalal xeli ñenn ñi. Ñenn ñi ñooy ñan? Yàlla nañ ci Yàlla boole. Illa allasina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri. Kon melokaan yooyu rek la Yàlla génne ni ñii ñoo bokkul ci perte gi, ñii ñoo bokkul ci perte gi, waaye ku ñu dul ñii dañoo perte. Ñi pertul mooy ñan? Ñi nga xam dañoo gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, wa tawasaw bil xaq, di dénkte ci dëgg, di dénkte ci muñ. Kon loolu ay melo la yoo xam ne doomu aadama da koy làmboo. Waaye gëm gin wax xam ni fi la doomu aadama di tàmbulee, te mooy tax mu nekk ab jullit. Gëm lépp nit ki def ci lu baax, gëm Yàlla, pas-pas mooy la koy lal mu door a baax. Jépp jëf juy jariñ doomu aadama ëllëg yowmal xiyaam, ñu di ko ci bindal tuyaaba, bala moo mën a wér, gëm da koy lal, sellal, def ko nan ko diglee. Illa allasina amanu wa amilu salihat.
Yàlla nañu Yàlla yombalal jëf ju baax te nangul ñu ko. Mbokk yi, jamono dafa gàtt lool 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 lool, ndax dundu doomu aadama dafa am fu mu yem. Diggante bu gàtt ci lay man, te man nga muy man daa dajeek ay jafe-jafe, muy ay soxla ak tawat ak aajo ju baree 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 bare. Kon diggante ba muy am temps ngir mën a tënk boppam ci li Yàlla bëgg mën naa gàtt. Kon faw mu farlu bu baax te xam te bàyyi xel ni ëllëg day dem, te la fa yóbbuloo mooy li mu doon jëfe fii ci àdduna. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni: alaylu tawilun fala tuxassiru bil manaam. Guddi gi dafa gudd, dafa yàgg, bu leen ko gàttal ci ay nelaw. Kon de xanaa man lay waxal. Alaylu tawilun fala tuxassiru bil manaam. Guddi gi gudd na, guddi gi yàgg na. Am na ñoo koy wax seen nelaw neex dana ah guddi gi dafa gàtt. Ay waay, Yàlla la taw fii xel yëgoo dara ci sa yaram luy metti. Waaye kay ka nga xam ne bëtam ma ngay metti, wala loxoom di metti, wala noppam di metti, wala mu am ji muy jànkonte ci yaramam, guddi gi ak a yàgg ci moom. Kon guddi gi yàgg na. Sëriñ Tuubaa teg ci daan ni: alay annahaaru saafin, annahaaru saafin, bëccëg gi dafa sell, dafa sell. Fala tukaddiru bil asaam. Bëccëg gi sell na, bu leen ko tilimal ci ay bàkkaar. Bëccëg gi sell na, bu leen ko tilimal ci ay bàkkaar. Kon doomu aadama ñaar yi rek moo ko séq, guddi ak bëccëg. Guddi ak bëccëg moo ko séq, li muy def lépp ci la koy def, guddi ak bëccëg, amul am ñetteel. Te Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi yàgg na, bu leen ko gàttal ci ay nelaw. Kon loolu li mu ci wax mooy na nga jéem a not, na nga jéem a góorgóorlu ba guddi gi bul nelaw lépp, guddi gi bul nelaw lépp. Jéem cee def loo xam ne dana la jariñ ëllëg yowmal xiyaam, jéem cee def loo xam ne dana la jariñ. Mu ni bëccëg gi dafa sell, bu leen ko tilimal ci ay bàkkaar. Kon mi ñuy bàyyi xel, bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax. Am na ñaari xéewal yoo xam ni doomu aadama yi ñu ngi koy xéeloo waaye bàyyiwuñ ko xel. Ñu bari mën nañ cee waru naka yu xadis waxe sallallahu alayhi wa sallam: ni'mataani, ñaari xéewal yoo xam ni dañoo mel ni lu nëbbutu, lu làqu, ba tax ñu bari man cee woru, ñu bari man cee woru. Waaye day xéewal la yoo xam ni ku ko settantal xam nga ni lépp looy def ci diggante boobu nga ko mën a defee. Ban ak ban la? Asixatu, wér, wér gi yaram, wér gi yaram. Ak lan? Alfaraax, am jot, am temps, am temps. Ñaari xéewal yi Yàlla jox doomu aadama te mooy wér gi yaram ak jot, amuk temps. Xéewal la yoo xam ne ku ko bàyyiwul xel mën na cay nekk rek guddeeg bëccëg muy dem, mu cay nekk rek guddeeg bëccëg muy dem ba mu jeex, te du ko def, du ca jëfandikoo, du ca def lu mu ca lay gënoon mu def ko ca. Kon loolu lu am solo la, ñu war koo bàyyi xel bu baax. Sallallahu alayhi wasallam di ñu ko bàyyiloo xel, muy ñaari xéwal yoo xam ni ñu bari dañ cee waru, te mooy ak wér ak am jot, am jot. Ñu bari mbokk yi dañuy jàmbat awma jot, awma jot, waaye ci lan la nekk ba amuñu jot? Lu mat a bàyyi xel, laaj bu am solo ngoogu. Jamono dafa xat, kenn amatul jot, loolu la ñëpp di wax, daanaka ñëpp loolu la ñuy wax, kenn amatul jot. Waaye ci lan lan nekk? Guddeeg bëccëg mi ngi fi moom, waxtu waa ngi fi. Ci lan lan nekk ba tax amuñu jot? Laaj la boo xam ne laaj naa ko sama bopp. Képp kuy déglu, bu la neex nga laaj sama bopp, ci lan lan nekk ba tax amuñu jot? Yàlla na fekk mu nekk lu Yàlla gërëm, kon ëllëg dana ko jariñoo, waaye bu nekkee laneen ëllëg dana ko rëcc. Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan, nee na ña faatu ëllëg yowmal xiyaam, koo ci yow pëkk-pëkk ni ko lan nga gën a bëgg fii nga tëdd nii, danaa ko dellu àdduna doonte as saala ngir mën a jëf loo xam danañu jariñ. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwaatan faqat li yamalu salihatan tanfaum in xafalu. Sëriñ Tuubaa ko wax mi ci Masaalikul Jinaan. Ña faatu koo ci yeewoon dem ni ko lan nga gën a bëgg fi nga tëdd nii, danaan dellu àdduna ngir am diggante bu ndaw saa, maanaam benn minute gën na koo tuuti sax, ngir ma mën caa jëf loo xam ni dana leen jariñ bu delloo. Kon mooy li nettali woon ci ki gisoon ko faatu, mu ni ko dellu àdduna, sàbbaal benn sàbbaal Moo ñu gënal àdduna ak li ci biiram. Xissa boobu day gën a leeral waxi Sëriñ Tubaa ji ji Masaalikul Jinaan ni ña faatu dellu àdduna, donte diggante bu gàtt a gàtt la, moo leen ngir mën a jëf-jëf ju baax, loolu moo leen gënal. Moo tax Sëriñ Tubaa daan ni kon yéen ñiy dund na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Seen noyyi yi, seen noyyi yi, waxul seen bis yi, seen guddi yi, seen bëccëg yi, seen waxtu yi, dañu seen noyyi anfaas, seen noyyi yi ngeen di noyyi, na ngeen ci sàmmonte bu baax a baax a baax ci waxtu wu nekk. Wa kun u xay daabital xawaasi fii kulli waxtin xaafisal anfaas. Sëriñ Tubaa nee na na nga téye say cër te nga sàmmonte ak say noyyi. Mel ni dañu ko waaw Sëriñ Tubaa, noyyi moom ban important la am, maanaam dayoom fan la toll, lan lay jariñ benn noyyi kese, lan lay jariñ benn noyyi, benn noyyi lan lay jariñ, njariñam lan la yow Sëriñ Tuubaa? Mel dañ koo laaj loolu. Sëriñ Tuubaa daañu ni li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanshali yumkinu an yashtari kansa biha laa yatanaaha xayruhu fantabiha. Yow mi laaj noyyi lan lay taxawe, benn noyyi lan lay jariñ, déglul ma leeral la ko ba nga mën koo sàmmoonte boo fi jógee. Sëriñ Tuubaa nee na benn noyyi bu nit noyyi mi ngi mel ni peru wurus mi, peru jamaa, peru or bi gën a sell, bi gën a mat. Nit ki mën na cee am loo xam ni am koom la mu dul jeex, koom moo xam dootul jeex ba faaw, benn noyyi rek. Allahu akbar mbokk yi, ñaata noyyi laay noyyi di ko jeexal ci loo xam ni gëppoo la ngërëmul Yàlla. Sëriñ Tubaa teg ci daan ni iglaaqu abdin nafasan min taa yujibu xasran lahu fi saa. Sëriñ Tubaa neen gépp noyyi goo noyyi, benn noyyi boo noyyi te noyyi woo ko ci ak jaamu Yàlla, te noyyi woo ko ci ak jaamu Yàlla. Xam naa mbokk yi dana ni kii waxtaan moom xanaa fan la nekk, maa leen gën a suufe lool, damay nettali wax waxi Sëriñ Tubaa rek, tey ñaan buñ fi jógee Yàlla dimbali ñu ci baax a baax a baax a baax. Sëriñ Tubaa nee na genn noyyi gu nit ki noyyi ci loo xam ne nekkul ak topp Yàlla, nekkul ak jaamu Yàlla, day waral ëllëg ak perte. Waxul ak waxagul ak mooy Yàlla de, noyyi gi daa jàll noonu te nit ki jaamuwu ci Yàlla. Nee na noyyi googu ëllëg day tax nit ki day waral ak perte, day tax nit ki perte ëllëg yowmal xiyaam. Allahu akbar. Nga ni ko waaw, bu ko nit ki nooyee ci ak mooy Yàlla nag, kon lan moo ko cay fekk? Mu ni amma isa aglaytaha fi maxsiya fa saaka xusraanu mubinun fadriya. Xamal ni nit ki bu noyyee ak noyyi ci ak mooy Yàlla, bët baa ngay xool lu xaraam, tànk baa nga dox jëm ci lu xaraam, nopp yaa ngay dégg lu xaraam, làmmañ waa ngay wax lu xaraam lu ñu aaye, kon ma ngay mooy Yàlla. Ëllëg yawmal xiyaam dana perte perte goo xam ni baye boo nga xam ko. Fadriya. Amma isa aglaytaha fi maasiya min maasiya fil maasiya fa saaka xusran mubinun fadriya. Perte gu bir, perte gu leer naññi naññi mooy nit ki nooyi ak nooyi ci ak mooy Yàlla. Mbokk yi, kon lan mooy pexe? Xanaa jéem a tuub, gën a góorgóorlu bu baax a baax li jàll ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Ndax tuub danaa ko jeexal ci waxtaan incha allah. Lépp lu nit ki def ci ay loo xam ne Yàlla gërëmu ko, su ko tuubee Yàlla jéggal ko ko. Lépp loo xam ne nit ki def da koo def te Yàlla gërëmu ko, muy ak mooy Yàlla, su ko tuubee tuub gu sell Yàlla jéggal ko ko. Alquranul karim moo ko wax. Danañ ci ñëw incha allah ci jeexantal bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan ne waxtu, say waxtu na nga ko dundal, say waxtu na nga ko dundal, mooy thème bi, say waxtu na nga ko dundal. Wa amiril awxaata bin nawaafili, say waxtu na nga ko dundal, na nga ko dundal ginnaaw bu farata yi jàllee. Kon farata yi da nga koo jëlale, julli juróom moom dañ koo jëlale, farata la. Woor weeru koor ci ko fekke te wér mën a woor, dañ koo jëlale, farata la. Aj joxe azaka ci ko am alal farata la, waxuñu ko. Aji màkk ci ko am alal te mën a dem yoonu am sécurité farata la, dañ koo jëlale. Waaye ginnaaw farata yi jàllee, Sëriñ Tuubaa nee na na nga dundal say waxtu. Wa amiril awxaata bin nawaafil baadal faraidi, ginnaaw farata yi, bilaa taxaaful, ci lu sàggan. Bul sàggan de, del dundal say waxtu ci ay naafila. Wa hakasa bi sami wal awraadi wa zikri wa fikri fi tamaadi. Dee ko dundal ci woor. Waxuñu kooruk farata de, ndax ñëpp xam nañ farata la, waaye kooruk coobarewu la. Ñu yàgg koo leeral fii, kooruk coobarewu, ñu ni tey baax naa woor, nga dem woor.
Wala nga jékki-jékki daal di woor ngir jëmmi Yàlla. Naka noonu ak wird, dundalal say waxtu ci wird, dundalal say waxtu ci tudd Yàlla, dundalal say waxtu ci xalaat. Xalaat lu am solo la. Naka noonu ak joxe alal, wa bi tasadduxi, génne alal joxe ko ngir jëmmi Yàlla, ni ko imaam waxe woon. Génne alal joxe ko ngir jëmmi Yàlla, ni ko imaam waxe woon, lu am solo la. Wa bi tasadduxi wa jazbil maali ila sawil xaaji li waccil waale, joxe alal ngir jëmmi Yàlla. Rawatina nag bis yi nga xam ne bis yi ngëneel la, moo rawati nga gën caa sàkku tuyaaba. Te koor gii farata la, waaye daa nekk jamono joo xam ni lu ci nit def dañ koy ful, lu ci nit def dañ koy ful. Naafile sax bu ko nit ki defee ci weeru koor, dañ koy bindal tuyaabay farata, tuyaabay ko am farata, ku def farata. Mbokk yi, kon jam weer la woo xam ni nañ ci profité bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba tey Sëriñ Tuubaa daan ni na nga góorgóorlu ci def lu baax li ma la wax noonu, walaw xalilan, doonte lu néew la, li yakuna fi gadi, ngir ëllëg mu nekk manfaatan yamal jawaab wa nakadi, ngir ëllëg yamal xiyaam lu baax li nga def doonte lu néew la, def ko ngir jëmi Yàlla, ngir mu jariñ la ëllëg yamal xiyaam bisub coono ba. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni na ngeen wattandiku sawara doonte xaaju tàndarma la. Ittaqu naar wala bi shiqqi tamri aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen wattandiku sawara, sawara ëllëg, sawara ëllëg yowmal xiyaam, sawara doonte daggeetu tàndarma la, wala bi shiqqi tamri, doonte daggeetu tàndarma la. Kon mbokk yi, lu am solo lañu war koo bàyyi xel. Lu baax bu ci xeeb dara, lu baax bu ci xeeb dara. Kon lu am solo ñu mën a dundal waxtu ci lu mel noonu. Doomu aadama nag, doomu aadama na bàyyi xel juróom yii, benn bu nekk na ci góorgóorlu balaa ba ca topp di ñëw. Waxtanimu xamsan xubay la xamsi kama bihi amara xayrul insi. Ab xadis la muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa andil ñu ko ci tasawuru sixaar ngir mu gën ñoo jige, di ñu ko jàngal, di ñu ko xamal. Sëriñ Tuubaa nee na, day nettali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: juróom yii bu ngeen ci tollee, na ngeen ci góorgóorlu, na ngeen ci farlu, na ngeen ci profito balaa juróom yi cay topp di ñëw. Juróom yii bu ngeen ci tollee, na ngeen góorgóorlu, farlu ci balaa juróom yi cay topp ñëw. Kon faawu juróom yi benn bu ñëw ana bu ci war a topp te dana ñëw, la sàkk, amul sikki sàkk. Ban ak ban la? Bi ci njëkk mooy awaluha shababu xablal hërëmi. Waxambaane boo ci tollee di man, toll nga ci am doole, toll nga ci am kàttan, toll nga ci mën a jëf, màggatagoo, màggetagoo, na nga góorgóorlu ci sag ndaw, ci sag waxambaane, ci sag jeunesse, na nga ci góorgóorlu def lu baax balaa màggate ñëw. Mënatoo jóg, da ngay raam, da ngay sukkandiku, mënatoo dem jàkka ja, mënatoo def lu baax. Sëriñ Tuubaa nee na sa jamonoy ndaw, sa jamonoy waxambaane, boo ci tollee na nga góorgóorlu ci lu baax balaa màggete ñëw. Awlaha shababu xablal hërëmi. Ñaare ba mooy ban? Wa misluhu sixatu xabla saxami. Jamonoy wér, jamonoy wér, boo wéree na nga góorgóorlu ci lu baax balaa wére dee ñëw. Boo wéree na nga góorgóorlu ci lu baax balaa wére dee ñëw. Ni ma ko waxee woon léegi, ñaari yu xéewal yooyu dafa nëbbu ci doomu aadama. Benn moo di wér. Kon wér googu, Sëriñ Tuubaa nee na ku ci toll na nga góorgóorlu bu baax a baax te farlu balaa wére dee ñëw. Ñetteel ba mooy saalisuha ghina xablal faqri. Yàlla dénk na la dara, am koom. Yàlla dénk na la am koom, na nga ci góorgóorlu def ci lu baax balaa ak ñàkk ñëw, balaa ak ñàkk ñëw. Bul jàpp ni nag bala maa mën a joxe rek damay nekk millionnaire wala milliardaire. Déedéet, la nga tollool def ko ngir jëmi Yàlla tax. Wax naa loo ko léegi ci xadis bi, wattandikul sawar donte daggitu tàndarma la. Kon am na loo mën a jënde su kilo sukkar, jox ko koo xam ne yitte woon na ko, def ko ngir jëmi Yàlla, loolu koom la ci yow. Am nga loo mën a jënde saakub ceeb ngir jëmi Yàlla, jox ko koo xam ne aajo woon na ko, def ko ngir jëmi Yàlla, ak yu misaal yu mel noonu, yéen a ma ko gën a xam. Kon boo amee am koom, yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nett li ñu ko, na nga ci def lu baax bala ngaa ñàkk. Daj dëpp gaangoogu ginnaaw bu bi ñëwee nag, sumal faraaxu xabla suxlin yasri. Boo amee jot na nga ci góorgóorlu balaa soxla yee ñëw. Boo amee jot na nga ci góorgóorlu balaa soxla yee ñëw.
Daj dëpp gën ak magoogu xaamisuha xayaatu xablal mawti fa saari'u lil xayri xablal fawti. Ba ko juróomeel moom mooy na nga góorgóorlu ci sag dund balaa faatoo ñëw. Na nga góorgóorlu ci sag dund fii yaa ngi man dara sag dund, na nga ci góorgóorlu bu baax. Say waxtu na nga ko dundal, na nga góorgóorlu ci say noyyi, na nga góorgóorlu ci lu baax balaa faatoo ñëw, ndax bu faatu ñëwee moom lépp jeex na. Moo tax Sëriñ Tuubaa dana ni fa saari'u lil xayri xablal fawti, na ngeen góorgóorlu ci lu baax balaa muy faat. Na ngeen góorgóorlu ci lu baax balaa muy faat, ndax bu faatu ñëwee rek lépp jeex na. Xadis ba nee na doomu aadama bu faatoo jëfam yépp dagg na. Allahu akbar. Bis bu ne wuy ji na boroomam, tuyaabam lépp arrêté na, lépp dagg na. Mënatuta julli, mënatuta woor, mënatuta naafila, mënatuta sadaxe, mënatuta dimbulee, ak lépp lu baax loo xam ne nit moo ko daan def mënatu ko, jeex na. Ba mu des ñetti yi. Te ñetti yi sax boo xoolee ci àdduna la ko nit ki di fàggoo, ñett yi rek mooy tuyaaba ju koy mën a fekk fa mu tëdd ginnaaw bu faatu na. Te ñett yooyu bi muy dund la koy fàggu door a dem, da koy jiital ci bàmmeelam, da koy jiital fa mu jëm ëllëg yawmal xiyaam. Ñett yooyu ban ak ban la? Ñett yooyu ban ak ban la? Moo di sadaxatun jaariya, sadaxatun jaariya, ak xam-xam buy jariñe, ak bàyyi fi doom ju koy ñaanal. Doomu aadama ginnaaw bu faatoo tuyaabam lépp dagg na. Bu doon compte banque da nga naan bloqué nan ko, ba mu des ñett yi rek moo ci mën a tàbbiwaat, moo ci mën a duggaat. Te mooy sadaxatun jaariya, sarax boo xam ne da koo jiitaloon, lu baax loo xam ne da koo jiitaloon. Ma misaal ko mu gën a leer: daa tabaxoon daara ñu defa jàng alxuraan, feek ci kaw suuf ñi ngi jàng alxuraan ca daara ja, tuyaaba di ko fekk mu tëdd ca bàmmeelam, sadaxatun jaariya. Daa tabax jàkk, dafa tabax jumaa, feek jumaa ja ñu di fa jullee, muy am tuyaaba ci ñu fay jullee, sadaxatun jaariya. Daa tabaxoon hôpital, feek hôpital ba ña ngi cay fajoo, ñu koy bindal tuyaaba, sadaxatun jaariya. Daa defaroon aw yoon tëli, feek ña ngi fay jaar dañ koy bindal tuyaaba, di mu koy fekk ci bàmmeelam, sadaxatun jaariya. Muy dem di dem di dem di dem di dem benn forage ak yeneen yi xam ngeen ko. Ba ca topp bokk na ca ilmu yantafi bi, ilmin yantafi bihi, yuntafa bihi, xam-xam boo xam ne daf fee bàyyi muy jariñe. Daa jàngaloon kii alquran. Kon daa al imam, macha Allah, yi ñi xam seen métier mooy jàngale alquran. Ñaata doomu aadama ngeen wàcceel mu jàng alquran? Feek ñi ngi toog di jàng téere bi ak kun ko mën a jàngal, imaam ak ñi mel ni yéen, ñi ngi leen di bindal tuyaaba, ñi ngi leen di bindal tuyaaba. Yal na Yàlla nangu te barkeel. Naka noonu koo jàngal xam-xam mu dem di ko jàngale, nga bind ab téere ci xam-xam ñu di ko jàng, fekk téere baa nga fa, da lay bindal tuyaaba ci loolu, mooy ilmin yuntafa'u bihi. Wala ba ko ñetteel mooy mu bàyyi fi doom ju koy ñaanal. Kon képp ku dëddu àdduna bàyyi fi doom, doom ja di ko ñaanal, tuyaaba ja da koy fekk fa mu nekk ci bàmmeelam. Kon loolu liñ ci mën a dégg, duma ci guddal, mooy yar sa njaboot, nàmputal leen ci lu baax, xiirtal leen ci ngir ñu tàmm ko, ba bis boo jiitoo ñu mën a taxaw di la fàttaliku, di la ñaanal, ndax ñaan gul la ñaanal dana la fekk fa nga nekk ca sa bàmmeel. Yal na Yàlla dimbali waajur yi ban mën a taxawe àq ji war ci seeni doom, ba ëllëg duñ mën a jàppante buumi baat. Kon ñett yi mooy topp doomu aadama ginnaaw bu faatoo: sadaxatun jaariya, xam-xam bu fi bàyyi muy jariñe, ak doom ju fi bàyyi mu di ko ñaanal. Noonu la ko xadis andee, sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu ko. Moo tax doomu aadama war naa bàyyi xel ni kum doon lii moo koy xaar, kum doon lii moo koy xaar. Li ñuy wax naan bakkan bu ñam dund dana ñam dee, alquran la: kullu nafsin saa'ixatul mawti, bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Kon faatu mooy xaar ñëpp, Yàlla na yéex te fekk ñu ci lu Yàlla gërëm. Waaye koo xam bis bu faatoo bàmmeelam mooy nekk néegam, néeg benn néeg lay am, moo di bàmmeel. Suuf mooy nekk ab lalam, suuf mooy nekk ab lalam. Ay sax ñoo koy wettali, ay sax, ay wer ñoo koy wettali.
Du fa jóge mukk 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 mukk. Ëllëg ba bis penc ñu war a dem ca.